Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Sëriñ bu mat bi sëriñ, yaa mandu, yaa jaraway, yaa sell diine te yaa xam Yàlla, yaa wére may. Sëriñ bu mat bi sëriñ, yaa mandu, yaa jaraway, yaa sell diine te yaa xam
Yàlla, yaa wéri may.
Yaa mal Musa milité nga way ci baati wolof ci taarixu sub Ibrahima moo ami may. Sëriñ bu mat bi sëriñ.
Yaa mandu, yaa jaraway, yaa sell diine te yaa xam Yàlla, yaa wéri may.
Yaa mal Musa milité nga way ci
baati wolof.
Yaa mal Musa milité nga way ci baati wolof ci taarixu sub Ibrahima moo ami may.
Sëriñ bu mag
bi sëriñ, yaa mandu, yaa jaraway.
Yaa sell diine te yaa xam Yàlla, yaa wéri may.
Yaa jite mboolo te seeto
kenn nit ku la bañ.
Yaa jite mboolo te seeto kenn ni ku la bañ, te yow bañoo kenn, li a tax saw melo matoroy. Sëriñ
bu mag bi sëriñ, yaa mandu, yaa jaraway, yaa sell diine te yaa xam Yàlla, yaa wéri may.
Yaa jite mboolo te seeto sawru mbay ne yaa jite mboolo te seeto kenn ni ku la bañ, te yow bañoo kenn, li a tax saw melo mat.
kenn ni
Soppal ma sëñ Ibrahima Seck, soo ko soppee sëy ngëneel day mel ni ki guy guy sa ngay sifoo am cag laalo kër ga nga bay te xott yaa xas ma mën naa jaaru, mën na xeme giif ga, mën naa jag, mën footi biteel ba mu set. Sëriñu bay Alaaji Góora, soo ko soppee sëy nga niil day mel ni ki guy guy sa ngay sifoo am cag laalo kër ga nga bay. Sëñ Ibrahima Seck, xam nga ca moom, tab ga ca moomoo, fidwa ca moom, tey ga ca moom, lépp ñu boole robaale ca bàmmeel ba. Sëñ Alfa wuutu nga mbër waa Mamoor kenn la.
Ibrahima bay borom yaaram yaa mataway. Sëriñu Alaaji Góora Saar, bañ ko génnee ba fab ka mu jëm, yëgal ni buntu baabu day niru weer. Soxna yaa njaboot ga di jooy keroog, xol ya yëpp fekki na ko. Cheikh Ibrahima borom yaaram laay way. Sëriñ Isaa Njaay ca mbos la ni woon saayu buur defee la ka soob, na nga taxaw jullee mata ñaan laahu buur bi nangul nu ko.
Muhammadu
Rasulullah alayhi salaamu la.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadji Makura Mboup, jërëjëf Serigne Maguette Diop ci fàttali gu ñu fàttali Serigne Ibrahima Seck borom yaaram. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Ci moom la ñuy teg nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi ak kilifa aada yi, jël tamit nuyoo téléspectateurs yi ak internautes yëpp teg ko ci loxoom. Di am mbégte di teew fii ci ëttub Baye Serigne Alaaji Gora Sarr, Baye Serigne Alaaji Gora Sarr mu Cheikhu Thiénaba, Baye Alaaji Gora Sarr bu Maam Ahmadou Ndack Seck, waaye Baye Alaaji Gora Sarr bu Serigne Ibrahima Seck borom yaaram.
Ëtt bii nga xamee ni turu laa ilaha illallah Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàgg na fi jub, ndax buñ nee Canaba ni Pikine, xel dina dem ci góor googu nga xam ni Serigne Ousmane la ko mag ñi daan wooyee, dawal Cheikhu Canaba waaye dawal diine ji. Macha Allah, yàlla na Yàlla yërëm ko te yeexe ñu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye Alaaji Gora Sarr moomu moom la ñu jël journée culturelle Maam Ahmadou Ndack Seck bi nga xamee ni ñu ngi koy def fii ci Pikine. Kan moo koy def? Muy Serigne Maam Amary Ndack Seck mu bàyyi Serigne Boubou Seck. Kañ la koy def? Samedi le 13 mai 2023. Fan la koy defee? Ci terrain Magdane bu Pikine. Kan moo koy teewee? Serigne Canaba Baye Serigne Assane Seck moom moo koy teewee ak njabootu Maam Ahmadou Ndack Seck. Waaye ñu jël bis bi cërale ko Baye Alaaji Gora Sarr, di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal. Luñ ci ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Thiénaba TV def ab doxantu ñëw fii ci kër gi, fekk fi njaboot gi, fekk fi Pape Magueye Sarr mi nga xamee ni macha Allah moo jiite njaboot gi, ànd ko ak Serigne Mafay Gueye Sarr, macha Allah, ànd ko ak Serigne Pape Ndaw ak Serigne Medoune Diène, waaye Serigne Alpha Sarr moom tamit mu ngi fi ak Serigne Ali Sarr, teewal fi ñi nga xamee ni ñeneen njaboot gi nga xamee ni macha Allah dinañ ñëwaat ci ñoom, macha Allah. Waaye di jaajëfal ay soxna Aji Binta Sarr mi nga xamee ni macha Allah moom ak soxna Assu ak njaboot gi, ñoom ñëpp ñu ngi teew, teewee loolu, teewal fi seeni mag soxna Ndey Sarr ak soxna Anta ak soxna Rose ak soxna Kiné mi nga xamee ni macha Allah ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo, bokk ndey bokk baay, macha Allah, di déglu rek seeni ndigali kilifa. Seede bu njëkk bi, El Hadji Souleymane Guèye mi nga xamee ni doom la ci Baye Serigne Talla Guèye. Ku wax Baye El Hadji Gora Sarr, sa xel dina dem ci Baye Talla Guèye, ci relation bi nga xamee ni amoon nañ ko ci wetu Serigne Ibrahima Seck. Moom mooy yëkkati ab seede, seede ko ci Baye Gora Sarr, naka la nekkee woon ak lim ci xam. Bu daaneelee dinañ jël kàddu gi ci turu Pape Magueye Sarr mi nga xam ni moo fi jiite njaboot gi, ñu jox ko Serigne Mafay Guèye Sarr. Moom mooy yëkkati témoignage boo xam ni dina ko baaxee téléspectateurs yi ñuy seetaan ak internautes yi nga xamee ni ñu ngi seetaan thiénabatv.com. Bu paree rek ñu yëkkati ñaan nag, ñaanal kilifa yi, ñaanal téléspectateurs yi, waaye ñaanal njaboot gi. Yal na Yàlla def jàmm ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu gi mu ngi dem ci Serigne Souleymane Guèye, borom mbir yi. Bu ko defee rek mu yëkkati kàddu seede jëmale ko ci suñu waajur woowu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki Sénégal, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di ci jiital ci nuyu bi xalif général bu Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di nuyu waa kër maam Ahmadou Ndak yëpp, mu xaddam yi ñëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Ñu ngi fii tey ci kër suñu baay Alaaji Gora Sarr, comme ni ko Serigne Ndiame waxee léegi. Ñu def ci témoignage bu ndaw, donte suñuy at bariwul ci li nga xam ne moom lañ xam ci moom. Ñu dundoo nag moom benn moment bu gàtt fii ci Pikine, daan fi ñëw. Ndiame wax na ko sànq, Baye Alaaji Gora Sarr moom lañ daan wax Seydina Ousmane, te kenn ku nekk xamoon na Seydina Ousmane fi mu féete woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak tabeem ak disponibilité am. Baye Gora Sarr noonu la meloon ci wetu Cheikhou Thiénaba, waaye noonu la meloon ci wetu Serigne Ibrahima Seck. Ndax ku wax Baye Gora Sarr wax Serigne Ibrahima Seck ak entourage am. Baye Gora Sarr, wax nañ ko sànq, mooy nit ki nga xamante ni tey su fekkente ni tabaxul ay immeuble wala ñu naan lii moo ko moom wala lii moo ko moom, lépp daf koo def ci ëttu Cheikhou Thiénaba. Maa ngi fàttaliku, ndax moom nekkoon na président fédération nationale des daayira Tijaan bu Thiénaba. Suñu masaa daje fii di waajal ziar général, ñu war a déparé fii lu mat ay 80 et quelques cars gaare Pikine, mu xumb lool, motaar yi ñëw, ñëpp taalibe yëpp, kenn ku nekk fàqe fenn. Baye Gora Sarr ci coordination ba, Baye Gora Sarr ci waxtaan wa, Baye Gora Sarr ci réunion yi, ba lépp jaar yoon, ñu àndandoo dëgmal jom Thiénaba. Su ñu demee Thiénaba, lépp loo xamante ni moom la fa yóbbaale woon, buy ñëw du ko indaale, day miraas boppam ci tànt yi, day sumeeku, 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 day joxe ba li mu yoroon lépp, li mu fa indaale woon daal du ko delloosiwaat këram. Kooku mooy Baye Serigne Gora Sarr. Tey bu ñu nee ëttu Seexu Thiénaba tey àgg na fii au niveau national grâce à Baye Gora Sarr, surtout ci côté daayira yi. Bari na ñoo xam ne fii ñu toog tey ci jàkka ji, fi lañ jànge zikar. Daayira soppee Cheikh Ahmed Tidiane bi nga xam ne tey mi ngi Pikine, fii lañ ko sosee, fii mooy siège social bi. Bari na fi ñoo xamante ni fii lañ jànge zikar. Maa ngi am ñu may fàttali ko ñoo xam ne ay jigéen lañ, fii ci jàkka ji lañ daan takk seen digg, taxaw dar seeni nopp di sikar. Baye Gora Sarr toog fee di ñu seetaan. Ci mujjug jamonoom, ci li may terminer ci lu gàtt rek, ci mujjug jamonoom.
Buñ ko masaa fekk fii, booba mi ngi ci feebar bi. Su sa téléphone masaa sonné muy zikkar, nga nekk ci wetam, bu ko këfee moom, pour nga jot ci problème la, dootoo ci jot. Téléphone bi, aji binta papa li papa la, waaye téléphone bi moom, comme dégg na ci sikkar, yow mënatoo fexe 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 ba jot ci moom. Sëñ Ibrahima Seck zikkar, am na ku ko wax sànq, lim daan dunde mooy àll ba àll wu allahu akbar, liggéey, jaamu Yàlla, bay dunde, loolu rek. Lépp lu mu yor ci jaamu Yàlla la ko def. Loolu nag ci lay tette ay njabootam, la ko commencé ci taawam ba ki gën a nekk xale, muy góor muy jigéen, ci yoonu Seexu Canaba lañ aw. Loolu nag dañ leen ciy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, ñi nekk fii ci biir réew mi ak ñi nga xamante ni nekkuñu bitim réew. Ñi nekkul bitim réew sax, heure bu yoonu Seexu Canaba wootee, buñ ko yëgee, jël nañ seen astuut la nga xam ne moom la ñu am def ci. Kon dañ leen di ñaanal teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira, lépp Yàlla na leen ko Yàlla defal, barke yonent. Baay Góora Sarr fee mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla gaaw dëkkal àjjana, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, comme ni ko sëñ ma fay waxee léegi, soxna Aji Binta, mujjug jamono góor gi moom moo desoon ak moom ak suñu jarbaat bii soxna Awa Gueye. Soo masaa ñëw, Aji Binta, Awa Gueye, Aji Binta, Awa Gueye rek ngay dégg. Daanaka ñoom la miinoon. Loolu it liggéey la boo xamante ni du neen. Waaw, du neen. Yàlla na leen ci Yàlla defal fajug aajo zahiran batin. Di profité nag balaa may joxe micro bi njàmme, nuyu beral nuyoo nag sama jigéen soxna Kiné Sarr. Moom mënumaa wax ba bàyyi te ndax nag mooy sama féete. Li tax ma ni mooy sama féete, xëy na am na ci loo xam ni dinaa ko leeral fii tuuti. Bi may nekk Baabu Salaam fii ci daara ji di jàng, su ma masaa di yelwaan yi di ñëw ba dugg fii, ñëw naa fi yelwaan fi ay yoon, xaw ma ne fii mooy kër Baye Gora Sarr. Benn bis laa ñëw nuyoo, Baye Gora gis ma, daan ne ma: "Yow foo dëkk?" Man ko: "Man Canaba." Mun ma: "Kuy sa waajur?" Man ko: "Alaaji Taala gi." Ma: "Déedéet, loolu mënta nekk." Daan may jàpp dugal ma ci néeg bii. Suñu yaay soxna Anta moo nekk ci néeg bi. Baye Gora ni ko: "Kii doomu Alaaji Taala Géey la." Mu ne ma: "Yow bul yelwaaneeti, heure boo xëyee rek ñëwal." Soo ñëwee daal di woo Kinne, Kinne ñëw, mun ko: "Kii heure bu ñëwee duyal ko potam ba mu fees mu dem." Loolu mooy sama relation ak Kinne. Bu sama yére masaa tilim, mu ñëw fóot ko. Booba asu ñoom ñu xale yu ndaw lañ, macha Allah. Loolu mooy sama relation ak Kinne. Di ñaanal Baye Gora Sarr, Yàlla na ko Yàlla gaaw dëkkal àjjana, njaboot gi Yàlla teg ci loxo, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di sant Sëriñ Mafay ak Vie ak ñi ñu ko bokkal ñëpp, kër gi Yàlla teg ci loxo, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wax ci sa baay dafa xaw a jax soo kuy wax ci sa baay, amoo lenn looy mën a wax lu dul lu baax. Waaye kuy wax te Yàlla tax itam, baax ci nit, boo ko xamee lee loolu rek ngay mën a wax lu dul loolu, da ngay wax rek. Alaaji Gora Sarr, njaboot gi toog njabootam lañu. Yàlla moo dogal ay doomam ak ay sëtam ñoo fi nekk fii mu nekk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun ñëpp ñu bootu nag ci sunu ginnaaw Pape Magay Sarr mii nga xam ne baayam la ko tudde. Ñu ànd ak moom, boot njaboot di ñaan Yàlla, Yàlla bu puso bi réer ci sunu loxo. Amiin. Góor gi nag, li ma leen waxoon rek moom laa leen di waxaat ci moom, mooy Yàlla dafa dogal ñu fekk ko fii ci Ndakaaru, à la rue 6 angle 19, mu jàppanteeg sëñ Ibrahima Seck bu Canaba. Yàlla defal ma man mu daan jàpp ci sama loxo jamono bi ñu tuxusee Pikine fii, di ànd ak moom ba Canaba Faas. Man may toog ak sëñ Ibrahima Seck, mu sant Seck, ma sant Guèye, muy dagg di ma jox naa ma Guèye rek nga sant aca lekkal. Kon mu yóbbu ma Canaba Gosaas, fu sëñ Ibrahima Seck demaan, bu fa demee man la doon yóbbu. Loolu chance boobu la ma Yàlla defal ci ñii nga xam ne nii dañ doon toog ci kër gi. Peut-être li ma ko xamal plus de 50 et quelques années, gisuma lu ma xeebe Alaaji Gora Sarr. Ku dund ak nit 55 ans, musoo gis loo ko xeebe, loolu dal na ma ci sama baay Gora Sarr. C'est un exemple pour nit ku baax. Li ma ko xamal mooy tool ya, kër gi, yoonu Canaba. Sama waa ji ñuy wax Pape Ndaw, toog na ma ak moom bis, mu wax ma ni ma bu yonent bi doon wàcc fii ci Pikine, Papaam nee na ko kër Alaaji Góora Sarr lay wàcc. Ndax fii nag bañ fi commencé takk ay rajo di fi laylatul xadar du léegi de. Ah, seede nag nit ci lu ku baax, baatu diw dafa baax. Ñu koy wax Ousmane Gora Sarr, nga xam ne sëñ Ibrahima Seck moo ko ko tudde. Ca ba mu koy tudde gàmmu la ko ko tuddee, ca dijji penc ma la ko ko tuddee. Muy joxe ba ji joxe ba mujj mu bëgg sumi yére yi, nit ñee ko tatafu. Baye Talla Gueye ñoo ma ko tatafu. Mu daan ànd ak Baye Mor Gueye, Baye Ablaye Soare, Baye Ibrahima Soare, Mor Koddu Gueye, góor gi Souley Ba, di ànd ak Makumba Cissé. Paa yooyu la doon àndal. Ñoo am benn mission donc, mooy liggéeyal Cheikh Ahmed Tidiane, awale Chérif, awale ko ci kër Amary Ndack Seck. Taalibe Cheikh la woon bu mag, waaye nag yoonam ci sëñ Ibrahima Seck la ko awee, Thiénaba ak kër Amary Ndack Seck la ko awale. Keroog ba ko Yàlla yi jël en 2015, dégg naa jalonnement ba nga xam ni moom la waa Thiénaba def di ko xaar ñu koy indi. Mu nga fa tëdd tëdd ci wetu xaritam ba muy sëñ Ibrahima Seck. Yal na leen Yàlla boole tabbal àjjana. Yal na Yàlla dogal ci barkeen ci Yàlla met yonent bi teerul leen boppam. Ñu ngi sant sunu rakk yi, di ñaan Yàlla kenn ku ci nekk mook sunu doom yeeg sunu sët yi, lépp lu ci waay di yóotu, Yàlla na la ko Yàlla jox ci barkeen ci Yàlla met. Thiénaba TV nag, fa ngeen bëgg mu egg, yàlla na ko fa Yàlla eggale ci barkeen ci Yàlla met. Yàlla na ko fa Yàlla eggale, ndax nag mooy sunu sag. Kenn ku nekk li nga moom kat moom ngay demee tool. Thiénaba TV la ñuy demee tool ñun, mooy sunu lépp. Kon nag fa tabaarakallaahu, ah, aji binte, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, yaag say rak ñi nekk ci biti ñoom ñëpp. Yal na Yàlla dolli sutura si, yal na nu Yàlla nungul bis bii ñu jëm, yàlla nañu ko fekke te tal ko ci barkeen ci Yàlla met. Kontaan nañu lool ci li ngeen ko defal. Duñu leen mën a fay nag, waaye damay wax ni ku amul loo faye, waaye loo am avance ko ci rek ci barkeen ci Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, sang-sang yi, gërëm Yàlla bam ñu mayee ñu am kattan ak wér ku mën a teew fii jàkkaarloog mbokk yi nga xam ne que ñoom ñoo fi rot si tey, muy jamiya tarixa Thiénaba. Ñu jàkkaarloog chaîne bi nga xam ne que moom la ñuy wax Thiénaba TV, di doole sant Yàlla suñu borom. Ñu nag bëgg ñoo wax loo ci Alaaji Gora, Alaaji Gora Sarr. Waaw, xam naa ne Alaaji Gora liñ ciy wax sax li ci ëpp grand ma fay yóbbu na ko. Ñun dañuy wax ne sax doom lañu, sët lañu. Yàlla dafa def kër gi liñ koy bëgg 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 ci gàttal bokk na ci Seydina Muhammad. Te ki ñu bëgg loolu mooy suñu kilifa gi nga xam ne que moom lañ doon daw di ko fekk bi ñuy nekk tout tànk, ànd ak ñoom Ali ñu nekk suñu génération, ñoom Alpha ñu nekk suñu génération, ñuy àndandoo di def yëfu xale, di demandoo ko ñëw. Ci loolu ci la gimmalikoo ci kër gi ba xam diine, xam kan mooy Yàlla, xam-xam nooy Seydina Muhammad ak saabaam. Yooyu ñu doon ko teewe fii comme ni ngeen ko waxee. Dem ba moom moo ñu xamal, moo ñu nàmbatal wàllu daayira. Ñun daayira fii lañ ko njëkk a dundee, avant peut-être daayira di sosu fii ci biir koñ bi. Yaa ngi dégg, daayira boobu mën naa wax ne mooy daayira Sopp da baax nekk ci Tivaouane. Waaye li ñuy wax ne la maam Abdou waxoon rek, Tivaouane, Thiès, Ndiassane, Touba, wa ila xaw ma nu mu ko kiyee noonu, yëpp benn bi la. Yaa ngi dégg, Alaaji Góora nekkoon góor gu nga xam ne que waxuma la bëgg diine gi mu bëgg diine, mais civilisé gi foofu nag la sama grand xaw a sax kii tuuti. Dafa civilisé.
Xam nga, set, bëgg boppam moo doonoon mag ñooñu. Pa Gora bu masaan di génn fii, bu taxawee ba sol ay yéreem, Pa Mor Koddu féete à gauche, ñun ñoo leen doon tuddee de la droite vers la gauche. Yaa ngi dégg? Pa Ablaye Soare nekk nii, Pa Souley Ba nekk nii, mais da nga leen di gis ñoom ak seen set ak nag mbaax na yu xonq yooyu. Man ci ñoom laa ko gën a nawe, yu rafet yooyu taaru. Ñu joxante rendez-vous fii, ànd bu ñuy génn, yow da ngay kontaan. Yàlla def mu nekkoon xaritu man sama kilifa, sama papa da doon ñun li ñu doon wax ñun ñi mu jur mooy man ki ma ñee mooy ki ma raw ci jaamu Yàlla. Bu dul loolu keneen feesul sama bët, du milliard du million. Moo tax nag mu mënoon a nekk ak Baye Gora. Xam nga, ñaar ñu bokk cofeel, ñaar ñu bëgg bokk li ñu bëgg, seeni ànd day yomb. Moom tamit mënoon a solo comme Pa Gora, ñu bokkoon ñoom ñaar li ñuy def, li ñu bëgg. Ba bu ñu masaa génn fii, maire yi bu ñu masaa solo ba génn, maire yi dañ doon saraxole, ñii di leen lalal seru dënk yi yooyu, seru cosaan yooyu, yaa ngi dégg, ñuy apprécier di génne seen poche xaalis di leen jox. Lii ma fay wax, sama papa keroog bi mu koy wax, daf fekk jamono jooju Pa Gora moo doon tànt fii koñ bii, dañ ko doon tàmm but ba but di tagg Seydina Muhammad. Sam papa cofeel googu ci la nawe Pa Gora ba ne bu yonantu bi doon wàcc koñ bi, mais fii lay wàcc kër El Hadj Gora. Te effectivement yonantu bi bu doon wàcc ci jamono jooju fii kër gii lay wàcc, parce que kër gii moo fi amoon ñu doon sikar laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah. Bu dimanche masaa jot ba gars yi lonk fii pôle yi, sikar si daw, sa yaram day daw. Ñun ci loolu la ñu nàmpatale ba tey jii sunu diine ci loolu lañ ko xamee. Bu ñuy bëgg tarixa Cheikh, mën naa wax ne ci kër gi lañ ko bëggee. Ñu Yàlla def nag ñu doon waxtaan ak moom léeg-léeg. Baye Gora moo ne ma man samay waajur ñoo ma ñaanal. Boobu nag mooy capital, boobu mooy capital. Tey dama koy wax njaboot gi ñu dégg. Danañ mu ne ma daanaa dem tool ya, comme ni ko ma fay waxee, chantier, dem la ma fa taxan mu néew mu bëri. Bu ma ñëwee damay jàdd ci dibiteri bi, jënd ko dibi yàpp wu bari. Lii Pay Gora ma ko wax, jënd ko meew, jënde ko boisson, jënd ko fruit, ñëw dugg ak sama yaay ci biir néeg bi. Nee na léeg-léeg damay ñëw sax fekk mu tëdd, ma fëgg ko, mu ne ma ma ne ko man la góor mag, man la góor mag. Mu jóg, mu yëkkati teg, ñu toog ñoom ñaar ci biir néeg bi ensemble, mu ko koy jox di ko lekk, di mu koy jox muy lekk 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 ba mu koy sentir muy géex. Mu ne ko góor mag jërëjëf, Yàlla na la Yàlla suñu borom fay. Góor gi loolu moo ko topp, moo tax li mu mën lu doomam munut, day mën lu daa mën lu doomam munut ba keroog bi ko Yàlla sunu borom di yóbbu. Ma fay mi ngi koy wax, gis nga bi ngay wax ne dem nga, man fii laa ñëw assumi bu rappelé woo benn bëccëg fii la ñëw laa ñëw fekk ko mu toog. Boobu mi ngi toog, asu moo ma déclaré ne grand sa paa bi de fi mu toll nangootu la lekk. Ma ne ko nangootu la lekk? Mu ne ma naa. Ma ne ko nangootu la lekk? Mu ne ma ne ko bàyyi góor amoon na yu mu bëgg ndax yéen a koy jox. Mu ne ma yëpp a ngi ci biir néeg bi, mais nangu ko lekk. Boobu sama xel ñaaw, boobu nag la sama xel ñaaw. Kon góor gi li ñu mën a lu wax ci moom bëri na. Yàlla na ko Yàlla sunu borom xare aljanna. Ma fay mi ngi wax keroog biñ ko yóbboo Thiénaba, keroog boobu man ci laa gis ñu taxaw Thiénaba génn, ñuy témoin di témoin di témoin di témoin ba presque def nañ fa 2 heures de temps. Keroog la xalifa bi wax ne ak sëñ Jibi, bu fekkoon ne place su xabru sëñ Ibrahima bi dispo feesul woon, dañ ko doon dugal ci biir. Mais kon loolu doy na way, loolu rek doy na way. Alaaj góor, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla sunu borom xare ko aljanna. Njaboot gi fi nekk, Yàlla sunu borom taxaw leen, ñi ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, comme ni ngeen ko waxee, Yàlla sunu borom sàmm leen, defal leen jàmm. Ah, man de fierté la may ñëw ci biir kër gi. Man bu ma doxee tey ji lii nii du hasard de. Bi may ñëw ñoom ñi ngi nii nañ témoin, yëguma ko, yëguma ko.
Mais xëy na samay tànk mi ngi màtt rek ne il faut ma dugg ci kër gi. Ma dugg ci kër gi, ñëw fekk fi aji bind expliqué nga programme bi. Ma ne ko lu ma jàppoon dama koy bàyyi fekkee. Yéen tamit di leen gërëm, di yàlla na Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay. Ñoom sulay ñee, macha Allah, tuwaar fa kàll, ñoom lu dul yonantu bi nekkuñu ci. Yàlla na leen Yàlla sunu borom taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jégalu ci gàtt.
Dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak Thiénaba TV ci fàttaliku gi nga xam ne ñu ngi koy fàttali suñu waajur woowu muy Baye Serigne Alaaji Gora Sarr. Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, ñu ngi dellu nag di jaajëfal El Hadji Sarr, macha Allah, nga xam ne mu ngi bitim réew, moom tam ñu ngi koy jaajëfal, waaye jaajëfal Mass Sarr, moom tamit nekk bitim réew, di doom ci Baye Gora Sarr ak soxna Ndey Sarr nekk foofu ci Côte d'Ivoire, ak soxna Anta ak soxna Rose. Wax nañ leen ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp, ak soxna Maymuna Sarr ak soxna Assou ak Serigne Khalifa Sarr. Ñoo njaboot gi ñoom ñëpp rek, li olof naan nag daa daanu dajul suuf, waaye ñëpp njaboot lañ. Ñu ngi jaajëfal doom yi, di jaajëfal sët yi, di jaajëfal jarbaat yi ak ñi nga xamee ni mooy njabootu deret gi ak njabootu leer gi, bàyyiwuñu kenn. Kon tey bis la woon boo xam ni Thiénaba TV moo ko defoon doxantu ñëw fii nag ci kër Baye Serigne Gora Sarr ngir waajal rek journée culturelle bi nga xamee ni ñu ngi koy waajal samedi le 13 mai 2023 fii ci Pikine. Serigne Maam Ahmadou Ndack Seck bu Baye Serigne Boubou Seck di ko def ci ndigalal Baye Cheikhou Thiénaba. Waaye bis ba Baye Cheikhou ci boppam, Baye Cheikhou Thiénaba ci boppam, muy Baye Serigne Assane Seck, moom moo ko war a présider. Ñuy ñaan rek yàlla na Yàlla yóbbuñu ci ak jàmm ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam. Kon njabootu Baye Serigne Gora Sarr daal, ma wax ni ñu ngi waaj bis bi, di ko jël ak seen 15 loxo, di ci ànd ak dëkkandoo yi, waaye di ci ànd ak xarit yi. Dégg ngeen témoignage yi nga xamee ni macha Allah jóge na ci ñoom. Serigne Souleymane Guèye yëkkati na kàddu témoignage, ak Serigne Magueye Ma Fay Guèye Sarr, macha Allah, moom tamit, ak ki nga xam ne mooy Serigne Pape Ndaw. Ñoom yëkkati nañ ay témoignage yoo xam ni témoignage yu am solo la ci ndigalal Serigne Pape Magueye Sarr mi nga xam ni moo fi jiite njaboot gi ak dëkkandoo yi nga xamee ni ñoom lañ ko àndal ñoom ñëpp, macha Allah. Waaye du ñu tudd nag Baye Gora Sarr ba jóg te ñaanaluñ tamit soxna Anta Diop, suñu yaay, macha Allah, yal na Yàlla dugal ko àjjana. Ñaanal tamit soxna Fat Ndaw, macha Allah, ñoom yal na Yàlla dugal leen àjjana ak dëkkandoo yi nga xamee ni ñoom ñoo dëkkoon ci koñ bi ak ñoom te Yàlla def ñu génn àdduna dem jiitu ji. Kon bis baa ngi noonu, lépp lu ñu ñaan ca bis ba yàlla nañ ko bokk ak mbooleem jullit ya nga xam ni ñoom lañ fa tëddandool ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi àndoon ak Thiénaba TV, Mbay Saw moo nekkoon ci caméra bi, doon na ko dimbali Talla Sarr, Alpha Ibrahima Sarr moo nekkoon ci régie bi, ànd ko macha Allah ak Talla Niass Diop, Moussa Ndiame Gueye moo nekkoon ci waxukaay gi. Joxanti dig daje yeneen i jataay, jàmm ak xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.